أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu waxtaan ci aaya yu gàtt ci wenn saar wu ñuy tudde Suratul Xujuraat, te muy saar woo xam ne lépp ay teggin lay jàngale, lépp jikko yu rafet, lépp ak njub ak mbaax rekk lay jàngale. Lan la Yàlla wax? Yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Yaa ayuha alladina amanu. Yuaddibu allahu taala fi hadihi al aya cibaadahu almuminin wa yucallimuhum usula muxaatabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tacaamuli macahu wa tawqiirihi wa ixtiraamihi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, bu leen jiitu Yàlla, bu leen jiitu yonent bi ci ay jëfam ak i waxam. Wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Yàllaa ngi yar mbindeef yi, jaamam yi nga xam ne ñoo ko gëm te nangu ko topp, di leen xamal cosaan yi, naka lañu war a jëflante ak yonent bi, naka lañu war a waxe ak moom, naka lañu war a tontonte ak moom, te lépp tege ci ak fonkeel, lépp tege ci wormaal. Yàlla nee na: laa tusricu fi lqadaai fi amrin qabla an yaqdiya lakum fihi allahu wa rasuluh wa kunu tabaan li qadaa'ihima wa amrihima wala tatakallamu fi amrin qabla an yatiya arrasulu ala alkalaami fihi wala tafcalu ficlan qabla an yafcalahu arrasul wattaqu llah ya ayuha almuminuun fa innahu samiicun lima taquluun alimun bima tafcaluun. Yàlla subhaanahu wa taala nee na, mbokk yi, di wax ak saxaaba yi ni leen: bu leen njëkkante, bu leen gaawtu ci dogal menn mbir mbaa def ko lu jiitu Yàlla di ko dogal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen topp ci jëfi Yàlla ak jëfi yonent bi, topp ci waxi Yàlla ak waxi yonent bi, doog a jëf lu ngeen di jëf. Wala tatakallamu fi amrin qabla an yatiya rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen wax ci menn mbir mu leen xam mu ngeen xamagul dara. Loolu lan la ñuy digal moom aaya bi nun ci sunu nekkiin? Moo di lépp loo xam ne ak kilifteef da caa am, ñu jox ko kilifa ga te muy kilifa ak diine, bu ñu ko jiitu ca mbir ma, nañu ko déglu ba mu jëfe ca ndigalul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mbir ñëwagut moo xam ne xamaguñ nu muy tëdde, ñu di ko waxtaane ci béréb yi ak jataay yi te xamaguñ lan la ca kilifteefug lislaam di dogal. Wala tafaalu fi'lan qabla an yafcalahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Muy wax saxaaba yi ne leen: bu leen def loo xam ne gisagu leen yonent bi def ko. Na ngeen ànd akub yar, na ngeen ànd ak dégg ndigal, na ngeen ànd aku tey. Loolu lépp nag day dellu ci diggante kilifteef ak ñañu yilif ci lislaam. Yàlla ne: wattaqullaha ya ayyuhal muminuun, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Fa innahu samiun lima taquluun, lépp lu ngeen di wax Yàlla ngi koy dégg, waaye alimun bima tafaaluun. Kon mbokk yi, ab jullit dafay moytu wax ca kaw, wax ca suuf, wax lii fi kilifa gi, wax lii fi ci sa kilifa, ba noppi jóg wax leneen lu bokkut ak loolu wala fas leneen lu bokkut ak loolu. Lislaam daf koy aaye moom wax ju mel noonu. Wa ruwiya anna hadihi al aya nazalat raddan ala unaasin min almuslimina kaanu yaquluuna law unsila fi kada wa kada. Aaya bii dafa ñëw di tontu ay nit ñoo xam ne dañuy njëkkante Alxuraan, di xool lay waaj a ñëw. Au lieu kon ñu jëfandikoo li fi nekk ba noppi, ñuy xool li ñëwaat lu muy indi ak lu muy wax. Yàlla delloo leen ne te ngeen tekk te déglu. Bépp aaya wala bépp atte bu mat a wàcce, Yàlla dana ko wàcce ci yéen, wax leen lañ ca war a def ak lañ ca war a def, lañ ca warta def. Laa tuqaddimu, laa taqtarixu aw laa taqta'u amran, bu leen def lenn Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko ba noppi wala mu wax ko ba noppi. Kon ab yara ngi noonu buy dal ci jullit ñépp, waaye am njàngale ngi noonu itam mu jóge ci Yàlla, jaar ci yonente bi, ñëw ci saxaaba yi, nu war caa déggee nu itam sunu jëflante ak sunu doxin. Yàlla dellu waxaat ne: yaa ayuha alladina amanu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nnabiy wala tajharu lahu bilqawli ka jahri bacdikum li bacdin an taxbata acmaalukum wa antum la tashcuruun. Yaa ayuha alladina amanu wa ida nataqtum wa antum fi xadrati rasuli sallallahu alayhi wa sallam fala tarfacu aswaatakum fawqa sawtihi sallallahu alayhi wa sallam wala tubliqu biha alxadd alladi yabluquhu sawtuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci jataayub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee yéen a ngi ci jataayu yonent bi, fala tarfa'u aswaatakum, bu leen di wax di wax ca kaw, wala mel ni ñuy werante, wala ku nekk ci biir di dégg seeni kàddu. Bu leen wax sax wax joo xam ne day tolloonteeg xumbaayu waxub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li anna dalika yadullu ala qillati al ixtiraam. Loolu dafay wone néewug worma ju ngeen jox yonent bi. Loolu it ñu war cee dégg ne sunu kilifa diine gu ñu wormaal, gu sax ci diine, ñu bañ a yëkkati kàddu ca kawam, wala wax joo xam ne da ngay ñëw rek wax li nga bëgg wax yépp, moo xam da ngay tagg, moo xam da ngay xas, moo xam da ngay wax leneen. Waaye loolu dafa bokk ci xillatul ixtiraam, muy néewug worma. Fa ida kallamtumuhu wa huwa saamitun fala tabluqu bihi aljahra alladi yaduuru baynakum. Bu fekkee yonent bi moom waxut, yéenay wax itam, bu leen yëkkati seeni kàddu ji ngeen di waxante ci seeni biir. Wa ida kallamtumuhu fala taqulu lahu ya Muhammad. Bu ngeen di wax ak yonent bi, bu leen ko sàllawlu, moo di bu leen jaar ci turu kese rek ne ko yaa Muhammad. Bal xaatibuhu bin nubuwa, na ngeen ko wooyee ci li nga xam ne mooy garaat bi ko Yàlla jox, muy garaatu nubuwa. Lu mel ne lan? Ka yaa nabiyallahi wa yaa rasulallahi. Baat yooyu la ñu war a wax ak yonent bi. Niki noonu la itam kilifa ak diine gi ñuy wormaal ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla am, ñi di ko wooye ab sang wala tur woo xam ne moo koy wormaal. Loolu dafa bokk ci li Yàlla doon jàngale fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maxaafata an yuaddiya dalika tahaawunu fi tawfiyati rasuli sallallahu alayhi wa sallam xaqahu, ngir loolu bañ a mankil dara ci worma ak wegeel gi nga xam ne moom lañ ko war a jox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu mën a àggale ci butlaanul amaal, mu yàqu ay jëf, mu géey mu yàqu ak jëf. Loolu mën nanoo yóbbu ci yàqu ay jëf, ñàkk xormaal yonent bi, waaye ñàkk xormaal itam ki fi Yàlla teg ci wàllu diina. Loo tax mu ne an taxbata amalukum wa antum la tashcuruun. Mën naa am ngeen doon bëgg lu baax ba far ko ñàkk ci kaw ñàkk ab yar bu ngeen war a jëfandikoo. Kon loolu bokk na ci aaya boobu it. Ruwiya anna hadihi al aaya nazalat fi Abi Bakrin wa Umara radiyallahu anhuma, faqad jaa wafdun min Tamimin, fa ashaara Abu Bakrin ala annabiyi bi an yu'ammira alayhim Alqaqaa bna Macbad, wa ashaara Umaru bi an yu'ammira alayhim Aqraa bna Xaabis, fatamaaraya inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wartafacat aswaatuhuma. Falamma nazalat hadihi al-aaya kaana Abu Bakrin laa yukallimu rasula illa hamsan, wa kaana Umaru yatakallamu fala yasmacuhu rasulu xatta yastafhimahu sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Xasyata an taxbata acmaaluhum. Bi nga xamante ne aaya bi wàcc na, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, fekk nee nañu la ko taxawoon a wàcc moo di Abu Bakrin ak Omar dañoo mas a werante ci ñaar ñii kan lañ ci war a jiital, kan lañ ci war a yónni. Muy ñaar ñi ñu tudd léegi, muy ki nga xam ne moo di Qaqaa ibnu Ma'bad ak ki nga xam ne moo di Aqra ibnu Xaabis. Omar ne nañu jël ke, Abu Bakrin ne nañu jël ke, seeni kàddu xaw a yëkkatiku fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bi daal di wàcc ne leen wàññe leen seen kàddu, bu leen yëkkati seen kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar dangaa tiit ba dootoo wax sax lu ñu dégg far.
Abubakrin Siddiq bu masaa di wax ci kanam yonent bi daa mujj day mel ni kuy junj rek. Omar ibnul Xataab bu masaa di wax, faaw yonent bi ne ko laajaat ko li mu waxoon ngir kàddu gu suufe. Loolu lu tax? Wormaal waxi Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu moo nuy jàngal ab yar, moo nuy jàngal ak taalube, moo nuy jàngal ak nite, moo nuy jàngal dégg ndigal. Yooyu yëpp dafay daje ci mbir yooyu, mbokki jullit ñi. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Bi nga xamante ne Omar ak Aboubacar def nañ noonu, Yàlla dafa leen dalal leen ne ñi nga xam ne dañuy damm seen kàddu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dootuñu wax ca kaw, dootuñu werante, Yàlla nattu na seen xol ba gis seen ngëm Yàlla. Kon lahum magfiratun wa ajrun azim. Walladina yaxfiduuna aswaatahum inda rasulillah wa hum yatakallamuuna fi xadratihi ijlaalan wa ixtiraaman hum alladina ibtala allahu qulubahum bilmihan waltakalif alshaaqa xatta taharat wa safat bima kaabadathu min alsabri ala almashaaq wa haulaai lahum magfiratun min rabbihim li dunubihim wa lahum zawabun azimun ala gaddihim aswaatahum inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi suufeel seen kàddu ci yonent bi, bu dee ci sunu jamono, ñi suufeel seen kàddu ci kanam seen kilifa diine te daan wax ca kaw te dara taxul lu may màggal ko moo tax ñuy suufeel seen kàddu, ñooñu de Yàlla nattu na seen xol yi, yar na seen xol yi ba Yàlla jéggal na leen seeni bàkkaar, waaye bindal leen tuyaaba itam ci dégg ndigal gi nga xam ne dégg nañ ko ndigal ci damm seen kàddu fa kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon nu doyloo aaya yooyu nga xam ne mi ngi nuy tegtal ak tey, akuk dal, akub yar, ak suufeel sa kàddu, ak wax bu rafet ci kanam nit ñu baax, ci kanam niti Yàlla, ci kanam niti lislaam. Yal na nu Yàlla tàggatal xol yi ak xel yi ba nu man di jëfee waxi Yàlla ji subhaanahu wa taala ci njàngale mi munu jàngal jaare ko ci yonent bi ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Seen mbokk Moustapha Diop moo leen ko doon defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.